Rëy moom balaa am kooko day gis boppam jàpp ne am na daraja, keneen it am na daraja, mu jàpp ne moom nag darajaam moo féete kaw darajay kookee. Bu jëmmi rëy gi nekkee ci moom nag mën naa andi muy xeeb doomi aadama yi wala muy dégg-dëgg bañ koo nangu ak yu deme noonu. Mu teg ca na ngeen di moytu noonu benn jullit te Yàlla taxut. Alxiqdu koy firee noonu wala coxor mooy jekki-jekki bañ nit bañ goo xam ne Yàlla taxut. Fexe leen ba ku ngeen di bëgg Yàlla rek tax ngeen bëgg ko, ku ngeen di bañ Yàlla rek tax ngeen bañ ko. Fu ngeen tollu rek dee leen moytu luy indi lëndëmu xol tey jéem ak a wut lépp luy indi leeruk xol di maye leeruk tey ak ëllëg. Mu teg ca dénk naa leen ngeen dëggu ci seeni wax, dëggu ci seeni jëf. Lépp lu ngeen di wax rek nay dëgg ci yéen, lépp lu ngeen di jëf nay dëgg ci yéen. Mu teg ca wakiirlu ci Yàlla. Wakiirlu ci Yàlla mooy xam ne Yàlla rek ay sottal, moo digle nag sabablu. Bu ko defee jaam bi di sonn guddeeg bëccëg ci lépp luy maye ngërëm ak a jéem a daw lépp luy xañe ngërëm, te xam ne nag Yàlla moom mooy sottal. Jaam fexe rek ak fàggandiku moo di wàllam, la ca des nag Yàlla. Bàyyi mbir yépp Yàlla, xam ne Yàlla moom mbir mu ne noppi na ca te moo cay def la ko ca soob. Loolu nag du tee sabablu bu baax a baax te yaakaar Yàlla. Mu ne it dee leen woyaflu fu ngeen toll, di sori luy nuru gis seen bopp, te woyaflu fu ngeen toll, tey gàttal seeni mébét. Guddal mébét mooy jàpp ne da nga fi yàggaat te loo amutoon mi ngi ñëw daa ak seegul rek. Bañ ñu sax ku rafet njort ci Yàlla di yaakaar yàggaat fi, amit loo mën a rafetale sa lislaam ak loo mën rafetale sa taalibe. Waaye nag mébét yu gudd bopp li ci ëpp day indi bari bàkkaar ak néew ay topp Yàlla, ndax day jàpp ne bàkkaar yi moom lu mu ci defit du wàññi dara, ndax dana ko mën a tuub balaa génn àdduna. Lu baax itam lu muy bëgg a def rek ne naa bàyyi ba ëllëg, naa bàyyi ba jamono sàngam, ndax jàpp gam jàpp na rek dana fi yàggaat, dara wéegut. Alaykumoo dénk naa leen bi kasratil aadaabi ci barik ay teggiin, fa innaha naka barik teggiin jaalibatu tawaabi aji bijji ab yool la, maanaam aji ñoddi ab yool la. Fa kasratul ilmi barik xam-xam bi xëyri adabin ci lul teggiin jaalibatun aji ñoddee la ilal aza jëme ci lor wa taxa bi akub coona. Li mujj dénkaane nag daanaka mooy tasawuf, mooy barik teggiin. Fexe leen ba lu ngeen am ci teggiin rek xeeb ko, ndax teggiin mooy tax am ngërëmul Yàlla, mooy tax am tuyaabay Yàlla ak ajjanaam. Mu ne xam-xam sax lu mu bari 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 te àndut ak teggiin du andi lu may lor ak coona. Yett ñooy taxa mat: xam gu am njariñ ak jëf ju am njariñ ànd ak teggin nag. Yett yi buñ àndee ñooy tax doomi aadama mat. Moom la waxoon ca Munawwiru Sudur ne yett yi muy xam gu am njariñ ak jëfu ji yiw ak teggiin, ku leen amut it war leen a bëgg te di leen wut. Koo xam ne nag amu leen te bëggu leen moom moo tooñ boppam, moo asaru. Ya ayyuha sibyaanu, yéen ndaw ñi, Laa tujaalisoo bu leen toogaaleeg shaxsan jëmm safihan ju di aji desee di, fa jaalisoo na ngeen toogaaleeg ar rachida aji jub ja. Inna rachida naka aji jub ja man mooy ka nga xam ne yuxriju dana génne aljalisa toogandoo ba, maanaam kay saxoo toogaaleeg moom, mi xam sin tukkee ci juróom, li xam sin jëm ci juróom, xaysu yaxruju foofu xam ne dana bakkaaru. Yuxriju dana génne almuraafiqa aji àndaale ja min riyaay ci ngistal, li xayri ixlaasin jëm ci ngën ji sellal, wala yu naafiqa te du naafiq. Wa yuxriju te muy génne arrafiqa àndaale ba min takabburin ci rëylu ila tawaaduhin jëm ci toroxlu, walit tasabburi ak jëm ci nangoo muñ. Wa yuxriju te muy génne assaaxiba àndaale ba min adaawatin ci noonoo ila nasihatin jëm ci laabiir bila shaqaawatin ci lu dul texee di. Wa yuxriju te muy génne al anisa aji wettilee ja min shakkin tukkee ci sikki sàkka ila xayri yaqiinin jëm ci ngën ji wóolu, xat yesiiduhu gog baraana mu dolli ko xolan ay kawe. Wa yuxriju te muy génne al murida aji namm ja min hubbil lësi yi ci sopp la nga xam ne yadurruhu dana ko lor li naafi'in jëm ci aji jariñ fil maqadi ci jàppukaay ba. Gone yi la doon taalifal téere bi, moo tax mu woo leen fi ne leen ya ayyuha sibyaanu, gone yi dénk naa leen, fekk mag ñi itam ci lañu, dénk naa leen ku ngeen di àndal nay koo xam ne da ngeen yokkoo ci moom njariñal àdduna ak njariñal alaxira, waaye képp koo xam ne bu ngeen àndeek moom du ngeen dolliku ci moom ci wàllu diine, du ngeen dolliku ci moom ci wàllu àdduna rek, bu leen ànd ak moom. Na ngeen ànd ak ku mat a mat, ku juba jub, koo xam ne dana leen génne ci juróom yóbbu leen ci juróom. Ba ci jëkk mooy da leen di génne ci jëf te Yàlla taxut, yóbbu leen ci jëf te Yàlla rekk tax. Bu njëkk bi mooy da leen di génne ci ngistal, maanaam jëf mbaa wax te Yàlla taxut, yóbbu leen ci ak sellal ba seeni wax ak seeni jëf lépp lépp di yoon ba noppi Yàlla rekk tax. Ñaareel ba mooy da leen di génn ci rëy ak gis seen bopp, yóbbu leen ci nangoo woyeflu, nangoo toroxlu, nangoo muñ. Ñetteel mooy da leen di génn ci noonu kenn nit, da leen di génn ci bañ kenn mbaa noononte kenn, yóbbu leen nag ci bëgg ñépp te Yàlla tax, di laabire ñépp te Yàlla tax, nga xam ne koo gis te xam lu ko mën a jariñ nga wax ko ko, boo ko mënee defal sax defal ko ko. Ñeenteel mooy da leen di génne ci sikki sàkka, maanaam xol bu ñàkk dal ci mbirum diine ak mbirum Yàlla suñ boroom. Bu fekkee seen xol amoon na jenn jeexi jaaxam mbaa sikki sàkka, da leen cee génne yóbbu leen ci yaqiin, ngeen amee xol bu dal, xel mu dal ci seen digganteeg seen boroom. Ba ci mujj nag mooy da leen di génne ci bëgg loo xam ne amul njariñ, rawante na luy lor, yóbbu leen nag ci bëgg lu am njariñ te sax ca te way ca. Kon ki ngeen di àndal nay koo xam ne da leen di génne ci juróom yee yóbbu leen ci juróom yële, muy fukk yoo xam ne juróom yee ak juróom yee dañoo jàkkaarloo. Da leen di génn ci ngistal yóbbu leen ci sellal, génne leen ci rëy akuk rëylu yóbbu leen ci wayaflu ak toroxlu ak nangoo muñ, génne leen ci Noonu kenn te Yàlla taxut, yóbbu leen ci ku ngeen di bëgg Yàlla tax, yóbbu leen ci laabire jaami Yàlla yépp ngir Yàlla. Génne leen ci sikki sàkka, bari ay jeexi jaaxaat, ñàkka dal xol ci diine ci wàllu seen boroom, yóbbu leen ci ngën ji yaqiin, maanaam ngeen am wóolu, amee xol bu dal bu amul dara ci jeexi jaaxa ci seen digganteeg seen boroom. Génne leen ci bëgg loo xam ne amul njariñ baa day lor sax, yóbbu leen nag ci bëgg lu am njariñ te way ca sax ca. Waxta ni moo na ngeen di màng, màng mooy profité, xam san juróom, xubaylal xam si ci njëkk juróom, kama amara naka diglee bi ci loolu xayrul insi ngën ji nit ña. Alayhi Yàlla na dolle nekk ci moom afdalu salaatin ngën ji dolli teral bi salaamin ànd ak dolli woolu fii alihi ci ñoñam wa saxabi ak ay saxaabaam alxurri ña di ay sang alkiraami ña di way tedd. Awwaluha aj jëkk seen ashabaabu moo di ak ndaw muy ak waxambaane xablal xarami ci njëkk màggat. Wa misluhu am kemam la asihatu wér xabla saqami ci njëkk ràgg. Taalisuha aj ñetteel seen alxinaau moo di am koom, cosaan la alxinaa rek la woon, bay tax mu def alxinaaw xablal faqri ci njëkk ñàkk. Sumal faraaxu topp féex, maanaam amuk jot, xabla shuxlin ci njëkk soxla, yasri joj dana doge. Xaamisuha aj juróomeel seen alxayaatu mooy dund xablal mawti ci njëkk dee. Fa saarixoon na ngeen gaawantu lil xayri jëm ci aw yiw xablal fawti njëkk faat ga, njëkk raw ga. Ne gone yi dénk naa leen bu ngeen tolloo ci juróom ngeen farlu bu baax a baax te xam ne juróom dana ca topp, te li ngeen man ci bu ngeen tolloo ci juróom yi du ngeen ko mënati bu ngeen tolloo ci juróom yooyee cay topp. Ba ci jëkk mooy bu ngeen tolloo ci ndaw na ngeen farlu bu baax te xam ne da ngeen farlu bu baax te xam ne bu ngeen fi yàggee da ngeen màggat, te bu ngeen màggatee la ngeen mënoon da ngeen ko mënati. Ñaareel mooy bu ngeen tolloo ci wér da ngeen farlu bu baax a baax te xam ne tawat dana ca topp, te bu tawat ñëwee la ngeen mënoon ci wér du ngeen ko mënati. Ñetteel bu ngeen tolloo ci am da ngeen ca farlu def ca lu baax lu Yàlla gërëm te xam ne am goo gis ñàkk cay topp. Benn àdduna soppiku, am am ba dem mbaa kooko faatu bàyyi fa am am ba. Ba ci topp mooy bu ngeen tolloo ci amuk jot ngeen farlu bu baax a baax te xam ne faaw ak ñàkk jot moo cay topp. Juróomeel na te moo ci mujj mooy li fekk yéen a ngi dund dee leen jéem a góorgóorlu di kër kër yi Yàlla te xam ne dee dana dikk, te dee moom bu dikkee mooy yemukaay ba. Lu waay amutoon ba dee dikk rek day daal di jafe, ndax lay des rek mooy lañ koy ñaanal ci gannaaw ba mbaalum defoon ci lu baax tuyaaba di ca bàyyi ko di ko fekk fa mu nekk. Bokkut ak loolu rek daanaka mënta fàggula ci boppam wenn yiw. Yaar yi mujj wax lu ci nekk addis la boo xam ne andi woon na ko ca Silkul Jawaahir, fii nag moom mu way ko fi dénk ko gone yi, ndax bee mu weesu woon ne dee leen toog ak ku jub ku leen di génn ci juróom yóbbu ci juróom. Addis la bu Jaabir ibn Abdillah nettali, mu tàmbalee woon ci laa tajlisu illa inda aalimin yadxuukum min xamsin ila xamsin min ashakki ila al yaqini banam daanoo. Li mujj wax ni itam Abdullah ibn Omar radiyallahu anhu Moo ko nettali ne yonante bi moo ne woon irtanim xamsan qabla xamsin, shababaka qabla haramika, wa sixataka qabla saqamika, wa xinaaka qabla faqrika, wa faraaxaka qabla shuxlika, wa xayaataka qabla mawtik. Huna fii intaha layam lamate tasawudu sigaari, téere bi tudd Tasawudu Sigaar, bi xamdi rabbi, ànd ak sant sama boroom, almaanixi saxaari, kay aji fekk toroxte. Téere bi nee na foofu la yem, mi ngi delluy sant Yàlla mi ko dimbale ba téere bi àgg, Yàlla mi nga xam ne moo mën a fegal ab jaamam toroxte. Nazamtuhu, way naa ko, li wajhi rabbi, ngir jëmmi sama boroom, alkarimi bi aji tedd, murtajiyan, mbir mu may aji yaakaar, minhu ci moom, tawaaban ab yool, laa yori yi mu bob du deñ. Nazman way yaquudu wow dana wommate lil xuloomi jëm ci xam-xam ya, wal xamali ak jëfe, walit ta'addubi ak jëm ci teggiinu, yu yassiru dana yombalit al amala mébét ma. Orjo satan te mu di aw rajas, naa fi xatan wu di aji jariñ, mubaarakatan wu di wuñ barkeel, musharakatan te wuñu bokkaale, bayna dawi saadatin ci diggante woroom texe. Téere bi nee na Yàlla rek a tax ma taalif ko, te it moo ma ci may digal, moo ko yonanteem ne ma taalifal téere bii, ma door koo taalif. Dana ko wax léegi ci mujjug téere bi ne dañ ko digal mu door koo def, tëbul tëb rek def ko. Mu ne kon téere baa ngoog àgg na, Yàlla rek a tax ma taalif ko, maa ngi ci yaakaar nag mu fay ma ci tuyaaba ju amul àpp. Yàllaa ko def nag muy téere boo xam ne yett yi am solo ci lay wommat nit ñi di leen ca jëme, te mooy xam gu am njariñ ak jëf ji yiw ak teggiin. Yett yooyu ci la téere bi wommat doomi aadama yi jëme leen ca. Te yett yooyu ku ko taxoo lépp loo bëggoon dal lay yomb. Nam ko waxee woon nee na da ko daaj daaju rajas, muy téere bu ama am njariñ di bu Yàlla barkeel barkeel, te ñu Yàlla nar ci ñoom texe buñ gisee téere bi dañ koy xëccoo, kenn ku ne ne sa moroom dooma ci ëpple. Wallahu Yàlla rabbiya kay sama boroom, xabila Yàlla na nangu dan nizaama wile way bi jaahil muntaqa ci darajey kañu tànn. Salla Yàlla na dolli tedd nga alayhi ci moom bi salaamin ànd ak dolli woolu yuntaqaagug def na ko tànn. Naafixan mbir mu muy aji jariñe bihi ci téere bi kulla saidin jëpp aji texe, naasixin kuy aji laabiir, muntabihin kuy aji yeewu. Fala yazaalu ba du deñ jaaliban di aji ñoddee ilaa boroorin jëm ci ak mbaax, wa daafixan tey aji jiñ kulla shaqaayin gépp texee di wa xuróorin ak gépp waru. Ne maa ngi dollee ñaan Yàlla saa boroom, xam naa ne nangu na ko, waaye Yàlla na ko dollee nangu te jariñ ci képp kum namm ci moom texe. Ku Yàlla namm ci moom texe rek Yàlla na ko jariñ ci téere bii, ba téere bi mujj di ñoddee rek jëme ci mbaax, tey fekk ak a dàq lépp luy texee di ak lépp luy nuru ak woru. Adina digal na lii ñeel ma fii nazmihi ci wayam allahu Yàlla assamadu kadi kuñ jublu ci aajo, wala yajuru te du ñoddi lii jëme ci man dawaax yeeg kamadin sababi njàqare mbaa nga ne way woote njàqare. Nazamtuhu way naa ko li wajhihi ngir jëmmam ja alkarimi jay aji tedd. Washtaraati jënd na silaax yi samay njaay maxat takrimi ànd akuk teral. Alhamdu kon xeeti cant yépp lillahi ñeel na Yàlla, wasalla te Yàlla dolli tedd nga sarmadan faw xala shafihi ci aji ramooja dil masaaya kay boroomi ngëneel ahmada te moo di Ahmad, wa alihi ak ñoñam, wa sahbihi ak ay saxaabaam. Wa yaxmadu te mi ngi dellu di sant Alxabdu jaam bi alxadiimu ki liggéeykat yonante Ahmadu, turam moo di Ahmadu Bamba, mi ngi delluy sant maalikaxoo boroomam. Dane Yàllaa ma digal ne naa taalif téere bi, ma door koo taalif, topp ndigalam loolee, jëmum rekk a tax ma taalif ko. Te Yàlla moomu kat lépp lu ma doon jaayanteeg moom jënd na ko, boole ca dolli ma teraangaam. Lu ma ko doon jaay rek jënd na ko, boole ca ay teraangaam. Kon maa ngi koy delloo sant, di ko ñaan mu dolli teraanga sang bi nga xam ne mooy Muhammad ak ay mbokkam ak i saxaabaam. La ma tàmbali woon téere bi rek mooy waxoon ne man jaamu Yàlla bi di liggéeykatu yonante bi tudd Ahmadu Bamba maay taalif, loolu laay daaneele ne man jaamu Yàlla bi di liggéeykatu yonante bi tudd Ahmadu Bamba maa àggale la ma doon taalif, te àggalee ko dollee sant Yàlla ak julli ci yonante bi. Mu daaneele subhaana rabbika, tudd naa selluk sa boroom, rabbil xizzati may boroom tedd nga, xammaa walis la nga xam ne yasifoona yéefar yi ak way bokkaale yi daañu ko ko melal moom Yàlla. Wasalaamun jàmm alal mursalina nekk na ci mboolem ñi Yàlla yónni. Walhamdu xeeti cant yépp lillahi ñeel na Yàlla rabbil alamina kay boroom mbindeef yi. Subhaana rabbika sëñ bi dana koy daaneele ay mbindam yu bare bari, mu nekk ca suuratu Saafaat. Suñu boroom ne yonante bi sa boroom day sell na lool, soreeg lool li nga xam ne moom la ko ñi weddi ak ñi bokkaale di waxal ci doom ak lu ko nuru. Moom day moom lépp, ndax lépp moo ko sàkk, te it amu ci doom mbaa baay mbaa yaay mbaab nawle, ku bokkut ak moom rek moo la sàkk, moom la nga dib jaamam. Moom nag moo yeyoo cant ci yëkkati ga muy yëkkati ak dimbali ga muy dimbali yonante yaak ñi leen gëm te topp leen, ak na muy gàccaayale ñi nga xam ne ñooy weddi Yàlla ak ay ndawam. Yàlla yëkkati gi muy yëkkati ña gëm tey topp ak gàccaayal ga muy gàccaayal ñay weddee ka bokkaale kay moy, loolu yeyoo na ca gépp cant. Subhaana rabbika jooju nag taamu nañu soo toogee bay bëgg a jóg nga wax ko door a jóg. Man sarrahu an yaktaala bil mikyaalil awfa min al ajri yawma al qiyaama falyaqul aaxira majlisihi xiina yuridu an yaquuma. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin. Ku bëgg bu ëllëgee ci bis penc bu la yàllay nattalaka peeseel say tuyaaba, mu nattale la ci nattukaay ba gën a mat. Soo toogee bay bëgg a jóg rek waxal subhaana rabbika jooju. Hadis boobu Ibnu Abi Xaatim da koo nettali, waaye nag mursal la. Am na it fu ñu ko nettalee muy mawquuf, mu yem rek ci al imaamu Aliyu jàllut. Taalimun li ak xamle la. Wa min fawaidi hada nadmi bokk na ci njariñ wi le way, anna naadimahu nag aji wayam ja nadamahu way na ko bi idnin ci ndigal minallahi lu tukkee ci Yàlla tabaraka barkeel na, tabaraka barkeel na wa taxaalaate mu kawe. Wa min rasulihi ak tukkee ci yonanteem ba alayhi Yàlla na dollee nekk ci moom assalaatu dolli teral wasalaamu ak dolli woolu.
Wa min fadailihi bokk na ci ay ngëneelam ni annahu naka moom bushira bégaleef na ko baada tamaamihi ci gannaaw matam ga, ni annahu naka moom ahabbu moo gën a sopp ilallahi jëm ci Yàlla tabaraka barkeel na wa taxaala te mu kawe, wa ila rasulihi ak jëm ci yonanteem ba alayhi Yàlla na doole nekk ci moom bi alihi ànd ak ñoñam wa sahbihi ak ay saxaabaam assalaatu dolli teral wasalaamu ak dolli wóolu min jamihi amsaalihi ci mboolem ay kemam. Mu ne daa bëgg a xamle lenn ci njariñi téere bii ak lenn ci ay ngëneelam ak i jagleem. La ca jiitu mooy moom ci boppam jékkiwul jékki taalif téere bi, daa am ndigalul Yàlla ak yonent bi ci taalif téere bi door koo taalif. La ca topp mooy gannaaw bi mu ko taalifee ba noppi xamal nañ ko ne ko sa téere bii moom la Yàlla yonent bi gën a sopp ci mboolem téere yi nga xam ne ñoo demee ni moom di jàngale diine. Wa mimma bokk na ci la nga xam ne bushira bégaleef na bi ci moom naazimuhu aji wayam ja an na kulla man naka képp koo xam ne qara'ahu jàng na ko aw hafizahu wala mu mokkal ko, wattu ko mooy mokkal ko rek, saida mu texe saadatan texe la shaqawata gog déet xeetu texee di ba'daha muy nekk ci gannaawam. Wa min xawaasihi bokk na ci ay jagleem anna xaafizahu naka aji mokkalam ja laa yasaluhu du ko laaj fi qabrihi ci bàmmeelam munkarun malaak mi ñu wax munkar wa nakirun ak nakiir wa xayru ak yeneen jagle wa xayru ak yeneen jagle wa xayru ak yeneen jagle. Wallahu Yàlla yaxtassu dana jagleel bi raxmatihi ci yërmandeem man yashaaw ku ko soob. Wallahu Yàlla dul fadli mooy boroom ngëneel la alazim lay aji màgg. Ne gannaaw bu téere bi àggee bégal nañ ko ne ko sa téere bi ku ko mokkal mbaa mu jàng ko doonte mokkalu ko dal nay am texe goo xam ne ak ñàkk texe du ca toppati. Ñu ne ko it bokk na ci jagley sa téere bi ku ko mokkal yaari malaaka yi laaj ci bàmmeel muy munkar ak nakiir duñ ko laaj bu duggee ci bàmmeelam. Ak nag yeneen jagle yeneeni jagle yeneeni jagle yoo xam ne xajul fii tudd ko fi. Yàlla nag yërmandeem daa yaatu te ku ko soob mu defal la ko na mu ko soobee. Bu dee nag ci mokkal téere bi ngir rek mucc ci laajum bàmmeel moom mokkal jaawartu moo gën a yomb mel na ne ndax jaawartu moom guddut. Te Sëriñ Muhammad Al Amin Diop Dagana wax na ca Irwaawu Nadim ne sëñ bi moo waxoon ab naar ne ko bët laamin mii am na xasida gum yore goo xam ne maa ko def ku ko mokkal kenn du ko laaj ci bàmmeel. Naar ba mel ne ku daanu di waat ne dana ko mokkal, di tudd ci njabootam naa diw ak diw, di wax ay njabootam naa daañu ko mokkal daañu ko mokkal, mel ne ku daanu. Sëñ Muhammad Al Amin Diop Dagana ne loolu na xasida jaawartu la. Ba tey nee nañu sax kuñ ko suulaaleel des la laaj ci bàmmeel. Foofu la tasawudu sixaar yam. Dañu ko doon yeesalaat ndax dañoo déglu woon bu jëkk ba defe woon ne booba leeroon na neex a déglu, waaye ndeke demewutoon noona, moo tax ñu yeesalaat ko nii. Mi ngi toll ci 6 kaseti 60. Ko ci xam ne yoroon na dara ca bu jëkk ba mën na ko indi ñu defal ko ci bu yees bi. Ku yittewoo ci CD itam ñu mën la ko defal ci CD. Képp koo xam ne déglu na ko ak lu mu ca Jariñu lu mu tuuti tuuti. Mu ñaanal ki ko doon jéem a leeral ci waxi wolof, ñaanal bokki taalibe yi, ñaanal bokki jullit yi ngën ji jëggalu Yàlla ak yërmandeem tey ak ëllëg, ak appale ci sëriñ bi ci biir ak ci bitti, ànd ak mujj gu rafet ak tawfiq faaw ci yaari kër yi bi xadimil Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa radiya anhu wa nafaana bihi amin.